Maa ngi leen indil bisaab. Bisaab nag, buñ ko déggee, ñu ci bari nag dañuy yaakaar ne bisaab dañ ciy naan nii rek, naan ko à l'amiable, naan ko surtout koor ba koor nag. Loolu moo tax ma gën koo indi. Bisaab du dañ koy utiliser koor ba koor, non non. Bisaab baax na trop ci naan, waaye nag am na ci leneen lu mu gën encore. Waaye nag waxuma suñu bisaab yi ñuy defar koor, bisaab yoo xam ni mélange bu ne lañ ciy def, non non. Bisaab dafa doon loo xam ni dafay dimbali ci li nga xam ne moom mooy femme. Déjà consommer local la. Bisaab ñun ñoo ko moom. Donc dafay dimbali ci li nga xam ne moom mooy ci jigéen, mycose ak li nga xam ne mooy mauvaise odeur chez la femme. Donc ñu ci bari ci jigéen ñi, mauvaise odeur da leen sonal. Su ma nee mauvaise odeur nag, mooy jigéen ñi nga xam ne dañoo am borom kër, donc mauvaise odeur da leen sonal. Ma def foofu noonu rek tuuti taxaw, parce que boo jëlee di faju rek, bu fekkee ni yow da nga am maanaam ay co-épouse, nga yow rek ngay faju ci perte blanche wala ngay faju ci mauvaise odeur, boo yàggee, bu baree ba bari, doo faju. Parce que bu fekkee da nga am ay co-épouse, sa borom kër mën na koo jëli ci ñooñu indil la ko, wala ñu jëli ko ñoom moom it, wala yow rek ñu la koy transmettre à partir, mën nga koo am ci li nga xam ne moom mooy ci li ñuy jiital. Mais nag bu amee mauvaise odeur rek, c'est parce que da nga am leneen loo xam ne rek ñëw na ci sa kanam lu ci bokkul. Donc dee leen faju. Li ñuy wax rek mooy boo leen nekkee ay wujju ci biiri kër wala ngeen sorante, déggoo da ciy baax, parce que bu dul dara seen santé, déggoo da ciy baax, ndax yéen ñaar wala yéen ñett wala yéen ñeent mën ngeen a am benn feebar boo xam ni mu ngi jógee ci seen kanam. Kenn bu ciy faju doo mën a wér, di nga faj ba sonn du wér. Faaw ngeen teg seen borom kër, toog yéen ñëpp ngeen mën a fajoondoo, yéen ñëpp ngeen wérandoo. Bu fekkee nag seen borom kër, bon, yéen ñaar la nekkal wala yéen ñett wala yéen ñeent, bu ko defee yéen ñëpp ay wérandoo. Donc loolu rek ma koy fàttali, parce que dafa am jigéen ñu bari dañ naan damay faju ba sonn ci mauvaise odeur du dem, damay faju ba sonn ci li nga xam ne mooy perte blanche du dem. Sa borom kër mën na ko jëli ci say wujju indil la ko. Boobaa nag doo mën a faju ba da ngay faju ba sonn doo wér. Donc déggoo ci biir néegu sëy, surtout boo leen doonee ay wujju, da ngeen a war di déggoo. Donc lii di nga xam ne moom mooy bisab, boo ko jëlee nga def ko infusion, maanaam du sedd waaye nag du tàng, nga jël ko toog ci, dina dindi li nga xam ne mooy mauvaise odeur. Donc bisaab baax na pour naan, waaye nag baax na ci li nga xam ne mooy kanamu jigéen. Baax na ci li nga xam ne tamit moom mooy xet bi nga xam ni.
Mooy bisaab bu xonq bi.
Mooy bisaab bu xonq bi. Donc vite li nga xam ne moom mooy bisaab tamit am na fer. Ñu ci bari da ngay gis hôpital, boo demee, boo defee accouchement ba pare, boo perte deret bu bari, dañ lay wax jékki-jékki naan la del naan bisaab. Wala boo amee tey soog boo xam ne métti na, nga perte ci deret bu bari, boo demee ba faju après dañ lay wax ngay naan bisaab. Donc bisaab am na fer et aussi tamit des may deret. Donc am na vitamine C, am na vitamine B2, am na vitamine B3. Te li ma gën a neex ci bisaab moom mooy dafay dimbali production collagène ci peau doomu aadama, et aussi tamit dafay lay dimbali ci li nga xam ne mooy vieillissement. Donc li nga xam ne moom mooy bisaab baax na trop nga koy def infusion rek nga naan ko. Yaa xam da ngay naan trois fois dans la journée, yaa xam da ngay naan deux fois dans la journée. Mais nag ñi nga xam ne dañoo am tension buy wàcc, nañ koy moytu bu baax a baax, parce que bisaab moo doon loo xam ne dafay wàccee tension. Donc comme ni ma koy waxee rek, du da ngeen koy jël, yow mi nga xam ne tamit da ngaa amee angine. Angine, bisaab da koy faj. Da nga koy jël nga baxal ko ba mu bax, nga baxal ndox sotti ci kaw bisaab bi, nga def ci li nga xam ne moom mooy gingembre, maanaam li nga xam ne moom mooy jinjeer. Nga def ko ci, maanaam ndoxu jinjeer, wala nga jël li nga xam ne ngay gratter jinjeer rek boole ko ci bi ngay infuser bisaab bi. Ñoom ñaar ñëpp dinañ infuser wu. Nga def ci sucre tuuti rek, loo xam ni dina mën a agréable ci sa gémmiñ, nga naan ko, dina dindi angine. Et aussi tamit boo jëlee li nga xam ne moom mooy bisaab ak li nga xam ne moom mooy menthe, maanaam li nga xam ne moom mooy naanaa menthe, nga def ko, dina la dimbali ci soj. Mais nag waxuma ngeen jël ko ngeen def ci seen colorant yooyu noonu ba pare doog a naan. Non non, bisaab bi noonu rek.
Mu naturel.
Na naturel. Bisaab bi noonu rek nga jël ko def ko ak li nga xam ne moom mooy naanaa, nga jël ko nga naan, ak bu la neexee nga def ci tuuti limon nga naan ko, dina dindi li nga xam ne moom mooy soj. Donc bisaab ak gingembre baax na, bisaab gingembre miel aussi tamit c'est trop bon. Nga def ci sucre nga naan ko, dina la dimbali ci angine, dina la dimbali ci soj. Am na ñoo xam ne dañuy toog di xaddamtiku tout le temps, seen put yi dafay xesen. Donc mën nañuy jël bisaab di ko naan. Donc bisaab li ma ci gën a neex mooy daf lay dimbali ci vieillissement, daf lay dimbali aussi tamit Ci jigéen ñi, man chaque jour sama bien-être dafay gën a focaliser wu ci jigéen, parce que jigéen ñi, macha Allah, ñun suñu lu ci bari dafa nëbbu. Donc pour ñu dimbaliwu, ñun ñooy mën a dimbali suñu bopp. Lu ci bari ñu koy waxtaanee. Donc li nga xam ne mooy bisaab, yow mi nga xam ne dangaa yor sa borom kër mu wàcc sonn, bu la neexee bul jaay jonge bu mu ëpp, seddal ko ci frigo bi, glacé ko non, infusé ko, nga def ci, bu la neexee sànni ci tuuti glace. Am na ñoo xam ni sax ci mixeur bi la ñuy def glace bi, mixé waale ko, bu génnee dafay sedd, xaw a sedd tuuti, du tàng jër, waaye nag du sedd aussi tamit. Bisaab baax na loolu. Lii laa leen indiloon tey ci bien-être femme. Bisaab bari na ay ferñeent. Yéen ñi ñuy seetaan aussi, boo leen gisee ni yeneen tamit am na ci, ngeen bàyyi ñu ko ci ay commentaires, parce que ñu ngi ñuy topp, ñu bari dañ ñuy topp ci suñu page bi nga xam ne moom mooy YouTube di ñu seetaan. Ñu jagleel leen ko rek, ñoom ñi nga xam ne dañuy utiliser li nga xam ne mooy bisaab.
Am na aussi ci suñu système digestif. Daf ñuy yombalal ñu mën a digérer aussi. Bu fekkee da nga lekk, surtout jus bisaab bu naturel bi, daf lay permettre aussi nga mën a digérer également. Surtout def ko mu léger.
Mu léger.
Mu léger. Xam nga bisaab dafa naturel.
Te man li ma ci gën a neex sax mooy boo koy defar premier, xam nga dafa am acide aussi. Xam nga lu ci nekk rek am na ay bienfaits, am na ay inconvénients. Boo raxasee sa bisaab ba pare, c'est vrai, jëlal nga baxal ndox sotti, gaawantul nga sottiwaat ndox moomu noonu, banaa muccee yàbbi ba mu ëpp. Boo defee li nga xam ne mooy acide bi dafay dem. Donc deuxième ndox bi ngay baxal, boo xoolee naar ni muy ataaya, boo naanee ataayam doo ko bañ, doo ko bëgg. Mais da ngay adapté wu ne naan nga ataaya. Première ndox bi muy baxalee ataaya bi da koy tuur, deuxième ndox bi lay ataaya. Donc chaque jour rek, lépp lu ñuy naan am na li nga xam ne mooy inconvénient, am na bienfait aussi, mais nañuy def li nga xam ne moo naturel. Bisaab nag, ñun balaa ngaa gis bisaab dëgg, koor jot.
Koor jot.
Balaa ngaa gis bisaab dëgg, koor jot. Am na ñoo xam waa ñu xelil la ko. Donc te bu ñu la koy xelil sax, boo ko naanee, am na koor ñu bari seen estomac yi ci lay jóg. Am na koor ñu bari seen tension yi ci lay jóg. Donc nañuy éviter bisaab naturel na, baax na trop ci suñu santé, waaye nañuy éviter lañ ciy dolli.